Bari ne Alioune Seye numéro 2, général Malika moo ko ëpp doole bu ñu gisee état de forme yi.
Waaw, non, àdduna yëpp moom lañ jox favori ah. Waaw, tey waxkat yee genn wàll ñenn maa ñu si ëpp tey moom lañ jox favori, moo gën a féete xale, moo ëpp doole, moo dàq bëre, moo def lépp. Ma yombal leen ko nekkoon a jël lépp ci kàttanu Yàlla la première incha Allah. Di ñaan Yàlla mi nga xam ne moo am kàttan, Yàlla kàttanal ma, may ma ndam, ndam lu sedd guy ci barke Seydina Muhammad.
Loolu lan la mën a def ci Alioune Seye numéro 2?
Aw man nag, laa ilaha illallah, man moom mooy li ma la wax, weñ.
Weñ, waaw.
Weñ mooy man, ndax yooyu gars yi di wax noonu yëpp bëjëguma loolu, daf may gën a yokk jom rek, daf may gën a ñaax, daf may gën a dolli, ndax dëgg Yàlla te làmb tamit noonu la. Làmb moom bu taxawee ku nekk xam nga ku nekk ni nga ko sentir noonu nga koy analyser, mais du li ngay wax rek moom mooy am de. Waaw, le premier lu ñu naan yóbbante galgal ubbul làmb. Ci kàttanu Yàlla ñun liggéey nañ loo xamante ni yaakaar nañ ni suñ ci ñëwee buñ ko indilee dinañ am ndam, te ci kàttanu Yàlla loolu la ñuy gëm, loolu la ñuy jàpp ba jour ba Yàlla defal ñu ndam. Waaw, mais leen yi gars yi di wax yëpp amul solo, naan màggatu lëndëm ku ko làmb dajoo ko mu làmb daj boppam. Xam naa li may jar, xam naa li may jar, gëm naa sama bopp te xam naa ne làmb ji ci kàttanu Yàlla, Yàlla dina ma ci may ndam.
À moins de 15 jours du combat, Alioune Seye, li ngay yëg nii sa ban combat nga ko doon yëg ci doole, ci état de forme, ndaxte ñëpp comme li nga wax léegi rek, jël nañ lépp jox sa adversaire. Li ngay yëg ci ban combat nga ko doon yëg mu leer ne instant bi ñande nga, pare nga?
Non, instant bii nii boo bëggee dégg dëgg, wallaay la asim, sama combat yi ma doon préparé yëpp, bii moo ci gën a intense, bii moo ci gën a metti, wax dëgg Yàlla. Ndax tey xam nga wax làmb ji jël nañ ko, coow li bëri, ku nekk di wax, mais nekk naa sama ruq ànd ak ñi ma war a àndal ñëpp. Du ci nii sama ñaari coach yi, xam nga Zil Zeizen, Zil Diène, xam nga sama ñaari lonko yooyu noonu. Du nuyu sama sëri, sama cheikh Laay Diouf, xam nga di ko jaalawaat yaayam boobu noonu. Waaw, di ko wax ne Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ.
Waaw.
Non, ñooñu il faut ma leen di lim ndax ñooñu wallaay la azim, combat bi laa ëpp doole ci ñoo kii, mais xam nga gars yi yenn saa yi dañuy jaawale volume ak doole. Waaw, mais xam nga man yebbu ma sama bopp noo xamante ni wala ma yeb samay supporter noo xam ne dinaa jël combat ci temps bu gàtt. Non, sama palmarès du ma ko su ma ko saltalee noonu. Man su ma amee combat ak su ma amul combat bi damay entraîner. Ñoom xam nañ loolu, ñi may àndal xam nañ loolu. Man entraînement moom mooy sama deret la. Samedi beeg dimanche bi may toog di ma noppalu, barki Seydina ma fekk dew ma entraînement lundi du ma am jàmm. Loolu sama deret la nekk, xam nga loolu waaw, fekk na ma ci wàccaay man waaw.
Sa digganteeg Quench, dañu woon sa làmb dina changé. Mu ñëw bokk si combat yi nga xamante ni sa combat yi gën a yomb. Sa diggante ak général bu Malika, est-ce que dina yomb? Parce que nekk na mbër boo xam ne soo ñëwee mu ñëw, soo ñëwul mu ñëw.
Waaw, no Yàlla na digg maam Yàlla jaar fa mu jaaroon, na ko naka xale yi doon waxee bu njëkk ba, Yàlla na digg maam Yàlla jaar fa mu jaaroon. Comme combat bi taxawoon na, gars yi jox favori Quench bii nii mu taxaw ñu jox général Malika kii. Waaw, sama doom ji moo may jox kii bi rek, sama jox bi moo may jox kii bi rek.
Bu jëlee revanche mu daan.
Non, loolu bëy woy na mbuus. Ma ne ko bëy woy na mbuus, loolu kay romb nañ ko ci kàttanu Yàlla première. Sa waay jox na ma kele bi ci kàttanu Yàlla, waaw.
Alioune Seye.
Waaw.
Combat bi, Alioune Seye carrière am, durant carrière am yëpp, saa yu amoon combat dañuy wax ci wàllu bëre Alioune Seye moom. Ñu dem ba deux quatre derniers combats yi mujj, ñu favoriser la ci xeex. Ngay dem bay bëri xale boo xamante ni ci lutte traditionnelle, ci bëri am na lu mu def. Ngeen bëre, ñu jox la xeex bi, jël bëre bi jox lan la la mën a def?
Waaw, non, lamb moom xam nga mooy li may wax rek, bu taxawee ku nekk ni ngay analyser, ñii dañu koy jox bëre bi, jox ma xeex bi, mais ku ne xam ne man ba may bëre général Malika bëreewul. Bu dee lutte simple maa ko jëkk a dugg ci simple yi, di dugg ci ponkale, di mbëkkante ak ñoom. Xëy na gars yi ñoo gaaw a fàtte rek, surtout ak lu làmb dañoo mën a suul ndaanaan, waaye man nag kenn du ma suul may dund. Bu fekkee ne le premier Yàlla may na ma kàttan ak mën-mën, may ma sama bopp, ci kàttanu Yàlla incha Allah damay indi ndam leen. Ndax bu dee ñor ak jàmbaar ak mën ak am fit ci kàttan Yàlla ci biir géew, wallahi la azim, lu ma ko sama fit may ma jëli ko.
Bëre door la, ñëpp xam nañ ne bëre bu ànd ak door la. Mais tey boo ñëwoon ci digg géew, ñu éliminer la tey ne la Alioune Seye bul door, jàppante bëre, est-ce que ñeme ngaa jàppante général?
Waaye loolu man lan laay ragal ci jàppalanteeg général Malika? Ban bëre la fi am bu ma amul man? Wallahi la azim Rabbul kaar, maa ko dàq bëre, maa ko dàq bëre aller retour, bokkuñu sax. Xëy na non ak site internet yi bees yi nii moom muñ fujjee ñëw di nekk si simple bi, si site internet la kii ko, mais wax dëgg Yàlla man li ma def si simple sax kii defu ko simple. Xëy na ay nu ñu koy waxatee ay équipe nationale ñu ngi ko ci félicité, loolu sensu Yàlla la, ndax tey da ngay gis mille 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 mbër ñaar ñoo ci dem équipe nationale wala affaire yooyu noonu, loolu duñ ko dàqal. Mais wallahi laa si maa ko dàq bëre, billaahi maa ko dàq bëre. Te bu ñu wëree ci kàttanu Yàlla la première ci li ñu xam loolu moom. Xanaa xamoo ne wax ji daa mënta ñàkk nii rek, comme dañoo xam waa ji daf ñoo fay xaalisam ñu war a wax.
Mais billaay wallaay, làmb ji jëf sax laa ci gën a bëgg ko wax, ndax tey jii nii man xam lu tax ma war ci war a jëf. Mbay nag ñu bëri dañoo àppoo, dañoo àndut ak man, ndax ñu bëri tey jii nii dañ ko jël doole jëpp jox ko, jël lépp jox ko. Tey jii nii man lu ma war du ma naan ay lii laay def ak lii laay def, li may ñëw rek mooy li may ñëw wane ko ci digg géew gi, Yàlla defal ma ndam.
Ci wàllu xeex, gis nañ ni général Malika léegi dafa am benn habitude ci xeex, mooy léegi day taxaw dëggal boppam dër ci xeex, boo ko dóoree mu fay. Alioune Seye buy dóor ci ay point lay dóor, ay jàppante, bu la koree doog a dóor. Est-ce que combat bi
Non, jàmbaar jàmbaar la, gaynde la. Wax dëgg Yàlla, wax naa ko waxati ko, weexal sa nawle du tax nga ñuul. Jàmbaar la, gaynde la, mais mën a waaxu xam fa nga jëm moo gën a wóor. Mën a waaxu xam fa nga jëm moo gën a wóor. Ñun ragaluñu loolu, ñun ragaluñu bëri, ragaluñu xeex bi. Ci kàttanu Yàlla lu mu ci indi rek tampi quoi, ñun amuñu problème yooyu noonu, ñun làmb la ñuy ñëw def si.
Mais ñi
Walaay te bu la premier bu ñu wuree ba pare ci la ñuy doo comprendre.
ñi pronostiqué ne Alioune Seye 2 buñ ko indi woon dañ koy wax combat bi waru ci jàppante, dafa war a xeex, loolu leen di wax.
Waaw, mais ñii wax nañ lii, ñuy wax lee, ñii wax yëpp seen xalaat ak seen gis-gis dañuy wax rek. Yóbbante galgal ubul làmb, yóbbante yóbbante yóbbante
Épreuve de force bi jigu ko.
Ah
galgal ubul làmb.
Waxal wax ji mu leer.
ah,
Waa déggul ma la,
Kenn du ko indi di ko digal mu def teg xale bi épreuve de force.
mais
dégg nga loolu?
Jàppal ma jàpp,
Ah
c'est pas la première,
buuxal ma buux.
ah, dégg nga loolu?
du c'est pas la première fois, du c'est pas la première fois may bëree koo xamante ni moom ëpp dayoo. Du c'est pas la première fois tamit la ci axlo, maanaam ci histoire làmb la, maanaam différence poids yi di tolloo nii ñuy bëre. Gis nañ fi Père Tafa Gueye matul woon 6 kilos, gis nga nu mu doon def ponkali. La de Guiers 1 gis nga ko matul woon 6 kilos, mais gis nga nu mu doon def ponkali. Te man wallaay la damaa liggéey, damaa liggéey sama doole fii te fooyoo ma sama sànqal ba ngelaw lu naawee ko.
Wax na ni ci wàllu cardio moom day dawee distance boo xamante ni, parce que dañ ko wax ni Alioune Seye nee na moo la ëpp cardio, mu ne moom lundi li muy daw ci wàllu cardio, combat bu dee cardio nga ci yaakaar
Ah,
Na daw ba Malifara, man daw ma fenn.
tëddal nelaw sax.
Li ma doon wax yëpp dama doon sóob rek, daw ma fenn. Moom day daw ba Malifara, na jël ak cardio ci kàttanu Yàlla. Am na cardio amul cardio, loolu la première lay leer. Gumma neex na bàkkee jant sono.
Yow mun ngaa génne xolu xale bi, bëriloo ko ba xol bi génn.
En tout cas daal bëri la ñuy def ci kàttanu Yàlla. Jili bëri daal la ñuy ñëw def si, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moo am kàttan, Yàlla mi Yàlla defal roof kàttan, Yàlla defal ma ndam, ndam lu sedd guy.
Alioune Seye ak le premier janvier, mbay bàyyi ma. Alioune Seye ak premier janvier dafa mel ni jig na la nag, bëri nga ko benn yoon de ah sa carrière.
Waaw, sant Yàlla rek ah. Waaw, su ma juumul Tyson kii kan la woon, Bombardier ah. Waaw, mais tamit dama ci am contentement daal, ndax date boobu date boo xamante ni xam nga date historique la da pare, te xam nga date boo xamante ni waa kenn du ko gaaw a fàtte. Waaw, kenn du ko gaaw a fàtte. Di ñaan Yàlla mi nga xam ne moo am sutura rek, Yàlla suturaal ma ci. Waaw, méttiwul quoi date ba waaw.
Mais Alioune Seye, ñu dégg sànq nga ne ci combat bi nga gën a amee doole ci sa yeneen combat yi.
Waaw.
Adversaire bi moo toll noonu wala carrière bi moo toll foofu?
Non, ba tey jii nii xam nga adversaire bi moo toll noonu benn. Sama carrière mooy ki ñu doon wax tey ñu naan ay ñoom Tapha Tine di wax ay Eumeu Sène. Tey jii nga retour garaate jël koo xamante ni daanaka sax presque waru koo jël sax, parce que boo déggee waru ko woon jël mooy tey man maanaam tey doon nañ ma séntu fu dul ci ay général Malika, ma tourné jël ko. Tey fu ma combat boobu ndam rek laa ci war a am, waruma ci am leneen. Loo tax ma xare ci xam ma liggéey ci loo xamante ni musuma ko liggéey sama combat.
Ñu bëri ne pression bi ci yow lay ëpp.
Non, Yàlla xam na ne nit mënu ma teg pression. Billahi wallahi wa Rabbul kaaba.
Ak saison blanche bi mu def, ak saison blanche bi mu def.
Non, ak fi mu jaar ak adversaire yi nga bëreel.
Dégg ma?
Ma ne ak adversaire yi nga bëreel, moom bëreegul ak ñooñu.
Waaw, non, mooy li may wax rek, ñun làmb la ñuy def sa waay. Am na doole, amul doole, loolu yëpp garaawut, méttiwul. Ñun amuñu problème boobu, amuñu problème boobu. Niñ ñaan Yàlla daal defal ñu wér ak kattan ba le premier Yàlla defal ñu ndam.
baax na,
Lan ngay dalale xelu si promoteur bi ci mobilisation, ndaxte ñëpp xam nañ ni que tey Géejawaay tey ni ñu mobilisé woo ci mbër yi ñëw dooleel si la.
baax na daal.
Tey lan ban appel ngay lancé waa Géejawaay, rawatina nga dalale ko xelu promoteur bi ci mobilisation, ndaxte bis bu mag la surtout ngeen am ci quatre
Non, man yow man li ma waxoon bi combat bi doogee taxaw rek, combat bi Géejawaay nii ci laa leen di jàppee, ci laa leen di bàyyee. Tey jii nii bi ma waxee loolu, ah, waxuma ko pour xuqatale wala nangam ak nangam, mais maanaam Géejawaay dama fay jëf loo xamante ni lu ne fàng la, kenn du ko jeex. Tey côté mbëri liggéey nañ, def nañ seen wàll. Tey gis nga nu mu demee nii, te commencé nañ ko depuis boobu. Njaga Doole tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Depuis boobu ba léegi ñu ngi ànd ensemble di liggéeyloo, di dem diin, di dem di def lépp. Mais beneen bi moom mooy supporters yi 54 ASC yëpp maa ngi koy jël di ko teg ci loxoy boobe. Xam nga di ko woo ne ko combat bi dañ koo soxla, dañ koo bëgg. Xam nga di ko woo ci combat bi bu baax a baax, di woo képp koo xam ne zone bleue bi mu ngi daw sa deret, ñu ngi lay woo ci combat bi tamit. Di woo képp koo xamante ni supporter Alioune Seye numéro 2 ak foo mënti nekk na an. Waaw, xam nga waa Siko Géejawaay tamit, xam nga ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax a baax. Ibu bu Géejawaay, waaw, Ibu ak boobe ah.
Mais Alioune Seye, balaa ngay woote dafa am benn question boo xam ne bu ma bëggoon a dugal la, muy sarax Dame Junior.
Waaw. Waaw. Waaw.
Tey la woon jàkkaarloo ak yoon. Mais dañ ko renvoyé ba suba. Te mi ngi jëm ci bis le 21, muy dimanche bi di ñëw. Coow li nag bari na. Te yoon amuñu lu dul ñaan ko pour mu may ñu. Te yow porteur de voix nga, am na foo toll Géejawaay. Moom it aussi am na fu mu toll ci yow. Lan ngay wax ñi lay seetaan ak waa yoon?
Waa daam, xanaa di ko ñaanal suñu borom, xam nga, teggil ko natt boobu loolu rek, ndax xam nga da moom ndog-ndog moom mënut a ñàkk ci yoon, mënut a ñàkk ci jeune. Mais ñu ngi koy ñaanal suñu borom mi nga xam ne moo ko teg rek, teggi ko bu gaaw a gaaw a gaaw. Di ñaanal autorités yi Géejawaay rek ñu jóg dox ci njekk, ndax ñun amuñu ñu lul ñoom, ñoom amuñu ñu lul ñun. Te daam suñu njaboot gi la bokk. Xëy na juum juum te mënta ñàkk, ndax sooy ànd ak mbooloo da ngay gis façon bu ne. Mais ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko kattan. Waaw, loolu c'est nous dans nous quoi, mën nañ ko lijjanti. Kon ñi war a jóg nañ jóg rek dox ci wax ci kattan Yàlla, Yàlla defal ko, Yàlla ko it comme dimanche ñëw na ba pare. Te wax dëgg Yàlla koo xam nga, waaw, xam nga mu ngi noonu daal. Di nuyuwaat waa GFC bu baax a baax a baax, di leen encourager.